Omar Diawo teewal fi ñaari teewaay, teew fi en tant que vice consul bu Lyon, teewal fi tamit, teewal fi en tant que honorable député Abdou Sonko. Waaw, di wax rek tamit kàddu yi nga yëkkati am na solo. Daanaka waxtaan bi sax yow li nga wax fii rek buñ ci yemoon jar na ñun ñëpp ñu daje. Mooy parti Pastef fi mu toll ak borom parti bi ndigal yi mu joxe, loolu rek doy na sëkk ñu dajaloo pour waxtaan ci loolu. Abdou Sonko nag xaw ma yaa ko teewal, xaw ma borom mosoo gële ah. Waaw, madame honorable, ah, yow yaa teewal. Xam naa sa waay moo teewal kii mooy, mais yaa ko teewal ah. Ñoo ngi leen di sant bu baax daal, di nuyu tamit ñu gërëmal bu baax ki nga xam ne moom laa dendal nii, muy Kébémer. Vraiment tax na Lyon neex ci man, wax dëgg Yàlla, moom ak soxnaam moom tertu nañ ma, teral nañ ma. Te man gan bu naqaree dëkkal laa, parce que damaa bëri bruit bi lool, waaye terewul moom vraiment xam na ma këram ak sama kër. Mu nekk sama mbokku taalibe murit, nekk sama mbokku patriote, nekk sama xarit, nekk sama lépp. Ñu koy nuyu bu baax ak waa Paris yi demoon, soxna Nabou Say Nabou ak borom këram, ak ñoom Siko Mbay ak soxnaam Yaasin, ak léegi dama ci bëgg a profité nag nuyu ñi ma jox ceeb ci, ñi ma toggal ceeb ci voyage bi yëpp, ah, ci lu bari ah. Waaw, amul njóobeen rek bu baax. Waaw, ñi ngi gërëm ñëpp daal, Siko Mbay, ñoom Xaadim Caam, ñoom Mor Sakho jóge Belgique ñëw Paris, ñoom ñëpp daal vraiment, ak waa Paris yëpp, ñoom Mariama Dieng, ñoom Memba, ah, waaw, ñoom ñëpp daal ñu ngi leen di gërëm bu baax, ak Aline Gueye, Aline Gueye bu Lyon, ñoom ñëpp daal vraiment mënuma tudd ñëpp parce que def naa fi semaine, mais semaine bu neex ci man, wax dëgg Yàlla. Sama soxna sax léegi la ma wax yaa ngi am yaram, ma ne kon baal ma dem ñibbi. Waaw, ah, semaine bu neex a neex ci man, wax dëgg Yàlla, teraanga ji bari na, lépp mat na. Xam naa nag tey bëggoon naa ñu def waxtaan bu gën a bari, gën a yaatu, mais comme mi ngi guddi te tardement am na, ñu jël ay points yu ndaw rek yoo xam ne ci tënk ko waxtaan ci ak yéen. Bi ci jiitu rek mooy comme ci Pastef la dal, ndax fii ci France tamit la dale. Mën nañoo wax ne maa ngi gërëm Talla Kane bu baax, sama mbokkum Kajoor. Ah waaw, maa ngi lay nuyu bu baax Talla. Waaw, su ma limee rek nag dinaa am ñu ma bàyyi. Ñoom Idi la révolutionnaire jógee ba Paris ànd ak man moom. Waaw, moom mënuma tudd ñëpp daal. Waaw, waaye ku ne xam na ne am na tiis woo xam ne dafa dal ci kaw Sénégalais yi, rawatina parti Pastef, muy suñu benn militant boo xamante ne dañu jël bakkanam, ñu di ko wax Diop, Mohamed Diop defe naa. Te li gën a metti mooy ci ay cas affaire politique la perte bakkanam. Loolu nag bu amee ñu ngi leen koy jaale, di ko ñaanal Yàlla mu xare ko àjjana, fa mu jëm gënal ko fi mu jóge. Waaye comme nit ñi daje nañ fi, bëggoon naa ci jël une minute rek wax leen ñu gën a xoolaat kàddu yi, gën a xoolaat tempérament yi ci wàllu politique, ndax ñun ñëpp naam ay patriote lañ, parti Pastef lañ bokk, mais ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Balaa loolu itam ñun ñëpp ay jullit lañ, ñii ci ñun ay murit lañ, ñii ci ñun ay ñaseen lañ, ñii ci ñun ay xaadir lañ, ñii ay laayeen lañ. Kon donc li ñu boole bari na. Ñi ñu amal ñàkk a gis-gis ci parce que politique, Nañ ko def mu nekk débat argument te bañ koo def débat violence. Loolu maa ngi ciy woote waat kenn ku nekk, muy coordonnateur yi bu nekk, na nga woowaat militants yi ak sympathisants yi, ñu gën a xam ne xeex bi du xeexu doole wala violence, mais xeexu idée la. Te leader bi nga xamante ne moo ñu jiite musul wax kàddu bu ñaaw wala mu woote violence wala dara, lépp rek daf koy teg ci ay xam-xam, di wax lu nit ñi mën a dégg. Waaw, ki ko rey nag, xëy na sax dee warul am, day tudd ay leaderu jaam, leader keneen naan ko yow la ak yooyu. Waaye lu jiitu lii di am, man wax naa ko, Khadim Bamba Diop gis naa mu wax ko, Cheikh Ousmane Touré gis naa mu wax ko, Sa Ndiogou gis naa mu wax ko. Te li ci gën a am solo mooy Ousmane Sonko toog na assemblée, leader boobu toog, mu jaar ci turam ne ko lii ngay woote Sénégal di fi mas a indi ay problème. Te loolu soxlawul ngay gudd xam-xam pour xam ko. Nigéria ak Afrique du Sud xeex nañ, rayante, seeni doom di rayante parce que da ngaa dugg sama dëkk di jël sama liggéey, di def yu ñàkk solo yoo xamante ne ñàkk xam-xam képp moo tax nit mën a toog di ko woote. Ñàkk xam-xam. Afrique mooy dëkk boo xam ne mënut a booloo ci dara. Soo demee Amérique bii, Charles Washington bi muy xeex ak anglais yi, bi ñuy jot indépendance, 13 lañu woon, 13 colonies lañu woon, ñu may leen indépendance. Mais ñu xam ne ñoom 13 yi li ñu mën a taxawal bëriwul, dañu dem négocier ak état yi waroon foofu yépp pour ñu ñëw rejoindre leen, ñu mën koo taxaw mu nekk benn état. Ñi nangu ñu ànd ak ñoom, ñi nanguwul daf leen a déclarer guerre, xeex ak ñoom ci force, dañuy ñëw intégré wu pour ñu mën a taxawal tey lii tudd États-Unis d'Amérique. Kon bu fekkoon ne beru fees sa ruq naan kii bokkul ci man, kii ci man la bokk, kon États-Unis d'Amérique du taxaw. Su fekkoon ne tamit fexe ba am union, réew yëpp booloo, mënul jariñ dara, kon tey Amérique du nekk première puissance ci àdduna bi. Exemple bi gën a baax rek mooy nga xam ne États-Unis booloo képp ci la raw nit ñi. Afrique gépp boo leen boole woon, continent bépp, benn Chine moo leen ëpp ay nit ci sur le plan démographique. Chine nekk benn réew, nekk 1 milliard et quelque, Afrique gépp nekk 1 milliard presque sax ñu doog a am ni. Nga ne Afrique 1 milliard yooyu nañ ko daggat daggatee, kenn ku ne toog sa bopp toog, loolu mooy na Afrique tardé ba faw. Loolu bu ko ab leader politique di woote, man nangu naa nit ku raciste bu amul xam-xam toog fee di wax, mais ngay espérer ne yaa ngi yëpp Sénégalais yi bari di wax dénk leen ma réew, man di leen woo ci loolu. Loolu moom liñ dul mën a wanaa suñu jaar. Dégg ngeen ko barki démb Assemblée nationale, mu taxaw, ñu bari di ko ree naan nañ industrialiser këriñ bi, parce que këriñ xaw ma lan ak lan ba nit ñi di ko teg di ko TikTok. Mais xamu leen ne industrialiser këriñ bu koy wax, cela veut dire que mooy Sénégal bi mu dégg ñu naan jàlloo këriñ, maanaam baatu jàlloo boobu ñuy tudd li ci teg këriñ bi dong la leen ñaane. Nit ku mel noonu nag, man dama jàpp ne dañ laa war a yóbbu ci kër dof ya, pikir la faj, mais waroo nekk sax ci biir nit ñi naan ab leader politique. Parce que bu demee ba nga xam ne jàlloo këriñ bi donc ngay dégg ñu naan jàlloo këriñ, nga naan léegi nañ jël këriñ bi nangu ko ci jàlloo, loolu ak wéradi la. Loolu nag malheureusement booy woote ay discours dafa am ñoo xamante ne ñi gën a dana am ay nit ñu mën a convaincre, parce que am na ñoo xam ne loolu rek lañ xam. Ba ci tubaab yii am na ñoo xam ne boo doon woote africain yi baaxuñu, jullit ñi baaxuñu, loolu la ñu mën a dégg. Dafa am nit ñoo xam ne, mais malheureusement nag ñooñu bëriwuñ, lu tuuti la ñuy doon, mais nag dañuy violent, dañuy ñaaw làmmiñ, dañuy bon, dañuy soxor, dañuy raciste, lépp yi jikko yu bon yëpp day nekk ci ñoom. Loolu nag mooy tax toujours dañu war di nangu di jàkkaarloo ñoom ci ay idée ba ñuy xam ne nit ñi woote du dara. Parce que àdduna li ngay woote ndax baax na baaxul, na nga xool ci boo bu ko ñëpp woote woon rek foo jëm. Tey jii bu li Tahirou Sarr naa ko tudd rek, may ko sax dara, li muy woote Sénégal bu ko ñépp woote woon, France woote ko ne ku dul français doo fi dugg, doo fi am këyit, doo fi am doom, doo fi faju, doo fi liggéey. Fan laa fan Amérique def ko, ñëpp def ko, fan laa duna bi jëm? Kon li ngay woote ndax baax na baaxul, xoolal ci bu ko ñëpp defoon àdduna bi mel rek. Surtout que nag ñaar yoo xam ne man mënuma ko baal mooy en 1884 85 Conférence de Berlin la tubaab yi toog, dégg nga, Bismarck dajale waa fii Europe yi yëpp, ñu toog, Amérique, Angleterre ñëw, Belgique ñëw, Portugal ñëw, France ñëw, ñu toog yor seen bic daggate Afrique: yaa moom fii, maa moom fii, kii moo moom fii, ñu séddoo ñu. Te Afrique yëgul, tinul, amul sax représentant bu ko fa teewal. Ñu ñëw fekk ay réew yoo xam ne benn réew la, ñu xaaj ko, bii jëm fii, bii jëm fii. Maanaam kooku may wax, maanaam mooy derek boobu may wax, moom mi ngi xeex ne nañ respecté maanaam loi yooyu tubaab bi daggoon bisu keroog ci conférence de Berlin, te ñu def ko ci injustice, def ko ci jaay doole. Tey da ngay ñëw fekk dëkk bu mel ne Sénégal, nga gis Gambie nekk ci biir Sénégal, nga ne waa lii nu mu mën a dem? Lan moo tax lii am réew, am réew nekkaat ci biiram? Sénégal moomeelu anglais la woon. Dañ daan def boo geeree, bu ñu la gañee, dañ lay teg ay sanction. Sanction yu français yi teg anglais yi moo tax ñu moom Sénégal en 1817 lañ nangu Sénégal ci loxo anglais yi. Anglais yi ne leen léegi may leen ñu côté Gambie bi mu nekk suñu port, ñu fay wàcc. Maanaam Gambie fii ne ab port la woon rek buñ daggaloon anglais yi pour bañ a nangu lépp. Port boobu moo mujj nekk am réew. Léegi Sénégal ak Gambie mel ni réew la, wala en réalité da ngay wax ne du mel ni réew, parce que tubaab yi xajoon nañ. Da ngay gëm ne mel ni réew la. Mali ak Sénégal, bërki démb rek ñoom Abdou Diouf fekk na Sénégal ak Mali nekk benn réew. Abdou Diouf nii, président Abdou Diouf di fekk muy dund, loolu yàgg. Tey boo gisee malien bu solo, guinéen bu solo, loolu day loo xam ne tubaab yi ñoo ñëw xaaj dëkk yi. Nga gis am benn famille, ñii dëkk fee nekk ca waa réew mi, ñii dëkk fee nekk ca waa réew mi. Te en réalité ñoom, boo ñëwee fii Europe, lu mat 28 pays, doo dugg France bay dugg Belgique di yëg ne yaa ngi génn réew wala yaa ngi dugg réew. Dañoo fexe ba seen frontière yi nekk benn, seen xaalis ñu fexe ba daje ko mu nekk benn di euro, seen arme ñu fexe ba def ko benn arme, parce que ñu ngi gën a bëgg a sax élargir. Tey OTAN daanaka benn arme la boo xamante ne Europe yëpp ko bokk. Niki noonu, maanaam seen visa yi seen ñañ lañ koy def, ku la may visa sa morom may na la. Maanaam loolu ci la àdduna bi toll. Même réew yi am doole sax dañuy jéem a xool ñu dugalante pour seen doole dem. Mais ñun ñu nekk ci Afrique, ku nekk naan kii bu mu jaay socc sama buntu kër, kii bu mu waas ko sama buntu kër, kii bu mu jaay ñett laax sama buntu kër. Waxi dof yoo xam ne ba pare di ŋaatal ŋaatal yi, defe ne yow yaa toj koy. Li ma si gën a metti mooy ñun Cheikh Anta Diop, Kwame Nkrumah, maanaam ponkali Afrique yi, nu mu tuddati, ki dëkk Burkina Faso, Thomas Sankara, ñoom ñëpp ñëw théoriser panafricanisme. Cheikh Anta Diop li mu ci bind, yow politicien boo xam ne amoo BFEM, amoo bac, mën mësoo bind dara, nga ne da ngay weddi li Cheikh Anta Diop wax, di ñu woo ci la. Kon ñun dañuy weddi Cheikh Anta Diop, di ñu topp Tahirou Sarr. Loolu bu ñu ko defee, xanaa dañoo war a taal ko ci pit kii bi ñu jeex. Cheikh Anta Diop wax bind ne lii mooy yoonu développement, Tahirou Sarr ñëw ne loolu baaxul, ñu topp. Donc il faut loolu xale yi gën a xamaat ay affaire racisme amul njariñ. Képp ku la ci woo, fa muy mujje mooy fitna ju tàkk, te yow mën nga cee bañ a mucc. Parce que bis bu ñu demee ba dugg ci Sénégalais yi, fësal di xeex ak benn xeex ci Afrique te nëbbuñu ko, bépp Sénégalais foo mën a nekk, xeet woowa dinañ la xeex. Boo reyee kenn ci Sénégal, ci Afrique, ci Sénégal, danañ rey say nit ca dëkk ba mu nekk. Te Sénégal dafa am jaar-jaar bu mel noonu, dugg ba ci guddal. Boo demee Mali, Sénégalais yaa nga fa takk yor kër Sëñ Tuubaa ca Amdalaay, yor seeni rajo, ñaari fan ñu ne ñu takk di màggal, di yuuxu bu dégg bëccëg. Malien yaa ngi leen may jàmm, seen yoon nekkul ci ñoom. Boo demee tey, boo fa fekk Sénégalais, tëgg wurus boo gis Sénégalais. Boo jógee Mali, demal Burkina, demal Treichville, Côte d'Ivoire, lépp marché sax la lañ fa am boo xam ne marché bépp ay Sénégalais lañ. Boo jógee foofu, demal Maroc, Quartier boo xam ne boo fa duggee da ngay def ne fii Sénégal ña nga leen bàyyi lu leen neex ña ngi ko fay def. Soo jógee foofu ñëwul fii France 18e, boo fa demee daanaka boo nga nekk Sandaga benn. Léegi loolu lépp ñu ay nit ay réew may ko say doomi réew, nga ne man sama réew ku fi dugg danaa la bundu xataal. Kon kay mooy réew yi bundu xataal leen nit ñi nekk ci seen réew yi. Kon ku nekk war naa jóg wax xeex loolu, mais yéen ñi nekk ci réew yi jàmbur yi te jàmmal leen, war ngeen koo woo ne ko wata wat na bàyyi muy wax. Waaw, bu mu taal réew mi. Te waxam ji muy wax daanaka kii dee mën nañoo wax ne ci responsabilité kàddoom la dee, parce que un leader bu taxaw ci télé daa ne li may wax day leer, man képp ku dëkkul ci réew mi boo ma tuddee dama lay dóor nga daal. Cela veut dire que mooy gone gi gën a nekk xale moom booba sa leader bu dóoree mu daal, moom bu ñëwee day jëm paaka mu jeex. Kon moom moo woote violence boo xamante ne lii yépp ci la judd. Waxuñu ko pour yàq ko, waxuñu ko pour dara, mais dañuy bañ ëllëg yeneen i violence am ci, parce que ku déglu waxu Tahirou Sarr xam ne wallaahi lu mu yàgg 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 dana indi fitna Sénégal bu dul tey di suba. Boo di compter ak waaso ak xeet baaxul. Bépp réew bu ko mas a def fa nga mujj mooy tàkk ba jeex. Loolu il faut nu éviter ko, moytu ko, te bañ di tay di ko minimiser naan amuti nit, kenn dégluwu ko. Même bu dee ñaari nit, discours boobu muy wax mën naa dem ba dee moom 100 at ci kanam ay nit jël ko di ko utiliser di ci taal, di taal Sénégal. Fu ñu ko dégg rek dañ ko war a weddi, ñëpp xam. Kon maa ngi jégalu sax ci guddal gi, mais loolu dafa nekk événement bu ma métti boo xam ne bëggoon naa ci woowaat leen te ngeen gën a woo nit ñi ci ñu dal. Buñ gisee kuñ bokkul parti ak lu mu leen mën a wax, buñ jéem a song ay xeex. Waaw, parce que moom seen karawaas gi ñu yor saf na saf, muy am nañuy argument, ñi ngi wax lu leer. Yeneen parti yëpp amuñu argument, amuñu leader, mënuñoo wax dara. Loolu rek doy na sëkk, jërul xeex. Waaw, bu loolu jàllee, bëggoon naa tamit soññuwaat leen rek ci diine ji: julli, woor, natt asaka, jaamu Yàlla, yar sa njaboot. Loolu bëggoon naa ko def mu nekk tàmbalikaay bu xóot, mais temps bi mi ngi dem. Waaye loolu daal, bu France sedd ba ngeen fàtte ko, bu France neex ba ngeen fàtte ko. Ay jullit ngeen, ay tiijaan ngeen, ay murit ngeen, ay kajoor kajoor ngeen, ay bawal bawal ngeen, ay saalum saalum ngeen. Da ngeen a am mbaax, am aada, am cosaan, am diine, am tariix. Bu leen ko fàtte, bu leen dox ba jamono neex ngeen wéet rek fàtte leen. Tux ak naan ak def loo xam ne lislaam bëggu ko, ak jël yëfi jaambur ak triyaane, yooyu yépp loo xam ne boo nekkoon Sénégal jomb nga koo def, boo ñëwee fii jombale ko sa bopp. Maa ngi leen ci woowaat di leen wax ne tamit ñu bëree bëri ci yéen tamit di ngeen fexe ba di delloowaat seen bopp Sénégal, waaye seeni doom moom da nga leen di nangul ak ay tubaab. Loolu moom xale yi réussir na. Il faut nag ngeen sacrifié wu pour xale yi tamit di rester nekk ay Sénégalais, di rester di nekk ay Africain, te naweel ak kawe gi nekk ci Africain ngeen di ko jàngal seen doom yi. Parce que Afrique nag dañ leen a nax rek, waaye nekkuñu li leen àdduna bi bëgg présenté, meluñu noonu. Première constitution wala boog pacte des droits de l'homme bi njëkk am ci àdduna, Afrique lañ ko defaree, mooy Soundiata Keita à 1222. Loolu 6 siècles après la France doog a théoriser droits de l'homme 1789. Kon loolu il faut nu xam civilisation, droit de l'homme. Te boo demee ca pacte ba, jaam, xale, wax bay wax boobu, bu ngeen xeexee bu mu tax ngeen massacrer dëkk, maanaam pacte boo xamante ne lépp lu droit de l'homme di soxla woo rek, maanaam pacte Mandeng boobu am na ci biir. Te document yu fiable la yoo xam ne kenn mënu ko weddi, preuve scientifique la. Kon en 1222 Afrique ñoom ñu ngi woon ci xeexal droit de l'homme. Booba lu luy nuróo àdduna bi mu xalaat mbirum droit de l'homme amul. Kon suñ doxaatee ba tey ñu bëgg ñu jàppe ay nit ñoo xamante ne amuñu culture, amuñu aada, duñu dara, amuñu xam-xam, loolu Buñ ko nangu, niñ koy ñàkk a nangoo nag mooy kenn ku nekk sa culture bopp nga téyel ko sa bopp, xeexal sa xeex ko ba mu nekk ci yow. Loolu nag moom lu yaatu la lu ma bëggoon a waxtaan ak yéen, ngeen bàyyi ko xel. Bu loolu jàllee tamit, nit da ngeen di liggéey di am dara. Kenn ku nekk ku ñëw fii rek da fi wut dara. Liggéey nag dafa am lu ko laaj. Liggéey boo ci nekkee, li ngay war a njëkk a def mooy jox àq liggéey bi, ba li la war ci sa liggéey nga def ko ba mu mat sëkk, pour li nga ciy jële mu barkeel. Sëñ Tuubaa am na ci njaboot gi, suñu waa kër sëñ Babacar Ndiaye Thiergane tàggu nañ ko ne ko dañuy dem Dakar ca port ba di yaxal ci noor. Mu ne leen lu ngeen ci jële lu mu tuuti tuuti na ngeen ko doyloo, ndax day barkeel. Waaye di liggéey tamit, liggéey bi daanaka sellaloo ko, li nga ciy jëlee daanaka du set, da nga koy fajoo ji wala nga dem ñu nax la rek lekk, waaye mënu laa jëriñ dara. Kon liggéey moom te di yeewu fajar di liggéey ay heures yu bari ba noppi li ngay am mel ne ngelaw, loolu musiba la. Li koy njëkk a def nag mooy ñàkk sellal li ngay def. Li ngay lekk, ni ngay bëggee mu sell, na nga ko tàmbalee ca ba nga koy wut. Mooy li ngay lekk, fi nga ko wute na sell. Bu ko defee day sell, day barkeel. Te boo amee dara tamit, ngeen bañ a def rek ni ñu bari di def. Weer wu ne ñu fayee ko seen 2000 euros, 3000 euros, teg noos ba mu jeex. Bu weer bi topp ñëwee, saa bu la farata dabee rek musiba am. Saa boo xëyee tey ñu war a téléphone ne la diw mi ngi nii def na nangam, wala dal bi daanu na, wala dara, maanaam da ngay weeru la, dañuy xam ne sa waay yorul dara. Waaw, te pourtant da ngay wax naan man pourtant man maa ngi am salaire bu baax wala rek toog nangam, fekk àdduna lépp dañ koy Il faut li ngeen di am, Même bu nekkee ay investissement yu ndaw, ngeen di ko jéem a def di ci am dara.
Envoyé benn lien. Par mail.
Loolu maa ngi leen di soññ. Xaalis moom, yàq ko moom mooy yàqu. Da ngay dégg ñu naan diw day yàq xaalis. Xaalis kenn mënu koo yàq. Mbooleem ñi nga déggoon ñi wax nañ doon yàq xaalis ñoo yàq, waaye xaalis yàqu. Lu mun ta yàq nag, ku koy yàq yaa yàqu. Waaw, yàqkatu xaalis yi ngeen déggoon ñëpp yàqu nañ te xaalis yàqu. Waaw, kon bu leen ko yàq. Ngeen ci amee dara, na ngeen ko denc, def épargne ba ci diaspora bon bi jàll. Li ngeen def loolu baax na. Dajaloo def ay nu mu tuddati, association, def ay coopérative, dugg ci mbay, dugg ci sàmm, lu ci mën a nekk ngeen di ko def, loolu baax na. Mais sëñ bi, loo yor rek daal di paas dem Afrique, ku musóoru nga ngoro ko ba mu jeex, nga ñëwaat toog. Ah, loolu moytu leen. Waaw, lii rek ab thème la bu am solo, parce que gars yi dañuy sonn na, sonn na, sonn na la 10 ans yow ko Sénégal, ana sa terrain ne aw, ana sa dara lu taxaw aw. Ah, buñ ne laa defal bilan bi nga def ci 10 ans yi, looy wax dara. Loolu il faut ngeen xam loolu, xam ne gis nga welo, boo ko bëggee dawal da ngay jàng welo, boo bëggee dawal oto da ngay jàng oto, communication sax dañ koy jàng. Boo bëggee loo bëgg a def ci àdduna da nga koy jàng. Waaye nit day bëgg am xaalis ba noppi du jàng xaalis. Xaalis dañ koy teg nga jàngat, waaw, ba xam yow dañ cee bëgg lu bari wala loo ci am doy na la, wala yow da ngaa bëgg am ko mu yomb wala na metti waaye na ñëw bu baax. Da ngaa bëgg muy ñëw di la romb di dem bañ a toog ci yow, wala da ngaa bëgg mu ñëw toog. Maanaam yooyu il faut nga jàngat yow kan nga ak nan nga bëggee, façon bi nga bëggee. Am na ñoo xam ne amuñu yitte kawe, am na ñoo xam ne ay milliardaires lañ bëgg a doon. Yooyu yëpp da ngay gëstu économiquement ban façon nit nga, lan nga bëgg, lan nga mën na. D'abord bëgg naa milliard, mën naa am seet, mën na maa seere entreprise nga doxal su jaree nga wut ay conseil maanaam. Mais daal sénégalais moom day bëgg di am xaalis, waaye ci ndomba la koy wékk wala sunguf yi muy sangoo. Loolu dong mënu ko maye. Waaw, dégg nga, il faut nga xam ne àdduna loo fi gis, ki ko am, maanaam ki man welo da koo jàng.
Ki mën a seere xaalis, jële ko ci million, yóbbu ko ba milliard, lu ñu jàngat la, jàng ko xam. Sénégalais nag ñaar la xamul, mooy yor jigéen ak yorum xaalis moom du ko jàng. Waaw, jigéen dañ koy jàng, xaalis dañ koy jàng. Waaw, affaire jigéen moom naa bàyyi ba ñëwaat fii waxtaan ceeg yéen bu baax. Waaw, ku bëgg ñaareel wax la nii def ba am ko. Ah non, ay daan ngay xel moom laay waxal. Waaw, mais ku am jëkkër tamit, nekk ak moom ci benn appartement, ngeen am njaboot, nan ngay def ba du la jéppi, du la xeex, lu mu am jox la, lu mu xam wax la? Loolu xam naa ci dara. Waaw, ah, loolu xam naa ci dara. Mais jigéen ñu baree baree bari, sëñ bi, loo leen wax ñu waxaat ko, loo leen jox ñu xaaj ko lekk ko, boo leen koy laajaat ñu gëdd la ne la dangaa soof, ba noppi ne la loo am jox ma, loo xam wax ma. Loolu mënut a nekk. Nit da ngay, maanaam sëy du dara la dul relation. Relation nag, jàngat ki nga àndal dong la, ba xam ko, xam ni ngay àndee moom. Loolu képp mooy doxalub sëy. Ñaan lu ngeen lépp dëgg la, waaye jàngat ki nga àndal ba xam ne kii nit kii la, lii la bëgg, lii lay bañ, fii la tàmbalee, fii la yem, nga respecté ko ni ko Yàlla bindee, da ciy ànd ak moom. Loolu mooy doxal ab sëy, mooy tax sëy ba yàgg ta baax. Waaye yow yor ju góor boo xam ne li muy bañ nga gën a man, ba noppi ne ko fonk ma, loolu mënut a nekk. Waaw, loolu yëpp maanaam ay tomb la yoo xam ne buñ dajee ñu mel ne yéen, day laaj ñu waxtaan ci ak yéen. Su loolu jàllee nag, ñu ñëw ci wàllu politique. Xam naa loolu rek ngeen déglu. Waaw, politique nag dinañ ci ñëw ci ñetti tomb. Dinañ ñëw ci parti bii di Pastef, nan la ñuy def ba mu am 2 millions militants yi nga xam ne moom la président Ousmane Sonko déclaré ne loolu la bëgg. Te moom bëgg-bëggam bu ko xasee ba fësal, ñun ñoo ci des. Nan la ñuy def ba loolu mu bëgg, waxuma mu am ko, mais mu am ci lu kawe njortam, mooy mu dépassé limite bi mu joxe. Loolu ay stratégie la, ay taxawaay la. Bëgg naa ñu waxtaan ci. Bëgg naa ñu waxtaan ci tamit tolluwaayu parti Pastef ak tolluwaay bii ñu toll ci suñu diggante ak kii fi nekk muy président Diomaye. Dafa soxla woo tamit ñu waxtaan ci, waxtaan woo xam ne yéen ñii laay waxal, waaye daanaka wax ji mën naa wax ne àdduna bépp laay waxal, ndax mi ngi ci internet bi, te kuy wax ak internet ñëpp ngay waxal. Li njëkk mooy ñu xam lan moo ñu dajale tey ba tax ñuy wax Pastef. Pastef ab parti la boo xam ne parti politique la, boo xam ne léppam amul lu mu nuróolee beneen parti wala mu mas a am ci histoire du Sénégal, lépp Pastef. Loolu nag day jar ñu jaaraat ci bay ba noppi doo ko mën a wax nag ci actualité bi. Pastef parti la boo xam ne ni mu juddoo rek, maanaam ci démocratie la judd, parce que ay borom xam-xam yoo xam ne du ñu ay jaahil te du ñuy faqir ñoo toog ba xalaat ne ñun dañoo war a defar parti pour jéem a soppi lii ak lii am ci réew. Jël parti bi tudde ko Pastef, xool ci seen biir ki ñu jàpp ne moo gën a maandu wala moo gën a mën doxal li ñu bëgg nii, ñu ne ko kaay jiite parti bi. Kooka ñëw tudd Ousmane Sonko. Parti yépp nag ci Sénégal, man maay am lu ma bëgg wala ma am lu ma naqari, man ma créé parti. Parti bi yépp ci li ma bëgg lay dox ak li ma naqari lay dox. Ku ci ñëw, ñëw nga ci li ma bëgg. Ku ciy dox it yaa ngi dox ci li ma bëgg. Ku ci mënta dox da ngay dem, parce que samay bëgg-bëgg mooy parti. Lii moo saf parti yépp Sénégal ba mu des Pastef. Pastef dong moo nekk parti boo xam ne bëgg-bëggu kenn samp ko, naqaru kenn doxu. Ay nit ñu dajaloo tànn kenn kuñ gis mu yoroon syndicat.
Def ci yëf yi jàmbaar, ñoo xam ne ku jub la, ko am xam-xam la, ñu ne ko kaay jiite. Bi mu ñëwee def ci parti bi tamit loo xamante ne kenn mënu ko bañal, musta am ci politique, mooy sacrifice yi parti bi laaj. Première mooy perte sa liggéey, mu na ko perte liggéeyam ndax parti bi. Parti yëpp day jox borom parti ba ab liggéey kay, waaye parti bu xañ borom parti ba ab liggéey, ci Pastef lañ ko jëkk gis. Waaw, damaa am liggéey bu bees léegi, lu tax ñu ne sama parti bi daa am ko mu àndal, ñu jox ma parti, jox ma lu muy def, loolu lañ xam. Mbooleem tamit obstacle yi nga xam ne Pastef, maanaam parti boobu soxla woon na ko pour jéggi ko, kooku ñu jiitaloon ci parti bi mooy Ousmane Sonko, fexe na ba jéggil ko parti bi, fexe na ba jéggil ko ay obstacle yu dul jeex. Loolu mu ñëw ci jàngat yi. Bi njëkk mooy bi muy dem di nekk député. Bi mu demee ba nekk député 2017 2022, jàpp naa ne amul benn Sénégalais bu bëgg réew mi bu watee loolu Sonko pour mu nekk député, te bi mu nekkee député nga ne réccu naa. Mooy koo xam ne bi nga nekkee député, ñi la watee loolu da nga leen a satisfaire 100% ci liñ la yóbboo woon Assemblée nationale. Loolu tamit musuñ ko gis, mooy nga fal ab député mu dem nekku fa di wax waxi boppam, nekku fa di wax waxi benn gox, mais Sonko nekk na assemblée ba jóge fii, doo ko dégg muy waxu Casamance, doo ko dégg muy wax waxu dara. Lépp lu muy wax rek, maanaam ay mbir la yoo xam ne intérêt sénégalais yépp lay doon. Loolu nekk loo xamante ne tamit lu sénégalais yi xamul woon ci politique. Ñu jóge ci ñëw ci élection 2019. Bi ñu demee ba Pastef décidé na day dem élection ci 2019 bii, liñ njëkk a def mooy dem bindi ab téere, bind téere boo xamante ne téere bi lan moo ci nekk, mooy feebar yi Sénégal dal, yi dal Sénégal, ñu bind yépp ba ne feebar yaa ngi nii, garab yi faj feebar bi, ñu bind yépp, daan ne garab yaa ngi nii. Jël téere bi tudde ko solution, jël téere bi jox ko ay boroomi xam-xam, ay professeur université, ay journaliste, ay politiciens, ay société civile, ñu jox leen téere bi ne leen lu ngeen ci liir leen. Biñ ko liiree lu yàgg, Ousmane Sonko dajale leen fenn, ne leen ñëw leen, li ngeen liir ci téere bi, ku ci gis looy critiquer, ñëwal nga laaj ma, ma tontu la. Kon di laaj am réew, balaa ngay laaj réew mi nga bind téere pour wax problème mu réew mi ak nan nga koy saafara, loolu Sénégal mosu ko gis. Sonko, Pastef def ko. Biñ ci jógee dem élection, am 700 000 voix, jël troisième ci élection. Ñi toogoon samp Pastef, 10 nit ñi samp Pastef, suñu leen waxoon ne andi leen, suñu bëggoon ay poste ci 700 000 voix yooyu ñu am, muy jël troisième, kii dana ci nekk ministre, kii nekk ci directeur, kii nekk ci PCA, kii nekk ci nangam, mais kenn ku nekk da nga mos dara. Su boobaa ñu maanaam bu fekkoon ne Pastef bëggoon nañ ay poste, kon 2019 bi élection yi jàllee rek danañ am poste. Te maa ngi doog a gis ci histoire Sénégal ku dem élection am lu mat 15 %, te 15 % yooyu maanaam jëriñu la dara ci politique. Amoo ci benn privilège boo ci jël entre état. Moustapha Niasse, Djibo Ka, ñoom ñëpp bi ñu demee élection am 15 %, dañoo dugg ci gouvernement bi. Loolu moo daan am. Kon ba léegi sénégalais yi ñu ngi gis ne ah, parti bi kat ni mu sampoo, ni muy doxale, ni muy waxe, seeni ngëm-ngëm, lii xamuñ ko ci réew mi. Mu nekk ab épisode boo xam ne dafa am fu mu tàmbalee, am fu mu yem, am fu mu toll. Moo tax 2021 bi Macky Sall ñëwee andi dossier Adji Sarr, sénégalais yi jóg ne épisode bii, film bii, fi mu tàmbalee di dox ba fii, duñ nangu mu jeexee. Léeg-léeg nga seetaan théâtre boo xam ne dina ma neex wala nu mu tuddati, ay cœur brisé yooyu, bu épisode bu njëkk bi jeexee te film bi noppiwul, li ngay gën a reebe mooy nañ eggale film bi.
Sénégalais yi xamoon nañ, gis nañ fi Pastef jóge ak li mu jot a def. Mënut a jeexee ci Ousmane Sonko dem na kaso, tëdd na fa 10 ans, jeex na. Loolu sénégalais yi duñ ko nangu. Moo tax sénégalais yi yëpp génn xeex pour maanaam film bi continuer. 2021, dossier boobu am, sénégalais yi jóg xeex ba delloo si waat Pastef, ba delloo si waat Ousmane Sonko ak parti bi ci game bi, ñu continuer. 2022 ñëw, élection locale, ñu def primaire ci biir parti bi. Loolu fekke ngeen ko, jërul ma ci sori. Bi ñu defee primaire, contentieux yi am, Ousmane Sonko arbitré. Lan lañ xamoon ci parti? Mooy borom parti bi moo naan Louga de diwa fa nekk, déggoo nañ, moo ma fay demal. Ndar diwa fa nekk, déggoo nañ, moo ma fay demal. Bambey diwa fa nekk, déggoo nañ, moo ma fay demal. Mais bii yoon 2022, élection yi am, Ousmane Sonko daf ne base bi lay delloowaat kàddu gi, ñu def seeni vote, tànn ñëw. Bi ñu amee ay contentieux ci yenn quartier yi, fu mel na Mbaaw, maa ngi fàttaliku Moustapha Sarré, mag la, xaritu Ousmane Sonko la. Bi Ousmane Sonko arbitré, da ko xañ, jox keneen koo xam ne mën nañoo wax ne daanaka sax Moustapha Sarré ko gën a jege Ousmane Sonko fuuf, xaalis da koy jege. Loolu kon muy am maanu buñ gis. Waaye loolu bi ñu koy wax te Ziguinchor la ko waxee, parti Pastef aw ci xarit, dëgg rek laa ciy doxal. Li may wax nii nag, na ngeen ko noté parce que dafa am fu ma jëm. Parti Pastef awma ci xarit, waaye dëgg rek laa ciy doxee. Muy élection 2022, ñu ne woon: ah, Ousmane Sonko, sa boy yii bëgg nañ la de, waaye maire yi dafa am lu mu laaj. Moustapha Diop mënut a nekk Louga, Mansour Faye nekk Ndar, diw nekk fii, ay Dabo nekk Bambey, nga jël ay gone yu ñu xamul, ah, am na mooy coordonnateur rek, bëgg koo fal maire, askan wi duñ ko fal, duñ ko woteel. Ñu dem ci élection yi, nit ñi wote ba pare, fal maire ba noppi, xëy naan kuy maire bi. Loolu moo amoon Sénégal. Yii ma lay wax yépp nag, benn bu ngeen ci mas a gis ci benn parti politique amul. Biñ ci jógee 2022, ñu ñëw dem ci élection législative, ñu ne liste bi suppléants yi ñooy dem, te yëngalul parti bi, wàññiwul dara. Nit ñi campagne, cotiser seen xaalis, dem campagne, gagné élection yi, parce que andi ab lim ci Assemblée nationale ci ay opposants yoo xam ne mësta am. Kon li may wax nii lépp, maa ko tàmbalee 2014 fi Pastef sosoo ba tey. Yii may wax yëpp ay événement yu ngeen fekke la, te benn bu ngeen ci mas ne amoon na ci parti diw am, mësta am fenn. Biñ ci jógee, atte bi am, atte bi am muy bi am renvoyé Ousmane Sonko chambre criminelle 2022. Ñi gis diaspora bi, mësuma gis ci luñ daje comme ni ñu dajee ci parti Pastef. Loolu yéen ñëpp war na leen a jaaxal sax, lan moo tax diaspora bi ni ñu dajee ci Pastef ak ni ñu koy xeexale. Parti yi ko njëkk amuñu ko woon, amul lenn lu ko njëkk loo xam ne mel ngeen ci nii amul. Loolu lépp nekk loo xam ne luñ gis la ci diggante Pastef ak sénégalais yi, ak Pastef ak élection, Pastef ak maanu, Pastef ak dëgg, loo xam ne mosoo ko gis fenn. Loolu di dox ba Ousmane Sonko nekk candidat, kenn baareewu ko, mu def vidéo wax ne suñu ma baaree, jël naa Diomaye Faye, def naa ko sama candidat. Bi mu koy wax, di ko def vidéo ca Tabaski ga la, te Tabaski na bañ tam xarit ñu doog koo jàpp. Ca Tabaski ga bañ ko barricade la ko def, te Tabaski na bañ tam xarit ñu di ko doog a jàpp. Loolu yëpp dafa am fu ma bëgg a ñëw. Kon kenn ngeen mas a gis mu nekk leader politique, nekk candidat ba noppi tànnaat beneen candidat? Loolu Sénégal lu xamul la. Léegi ñu dem ci élection yi, ñi xam politique ñëpp dañ ne woon Ousmane Sonko bu tànnee candidat rek àdduna tukki. Lu tax ñeneen ñi parti bi dañoo maase, ñëpp nekk morom, ñëpp tolloo daraja.
Te kenn gëmu ci kenn ku dul Sonko. Jambal Jaañ wax na ko, Yirim wax na ko, ku ne wax na ko ne buñ tànnee Jomaay, Guy Marius Sagna dee. Buñ tànnee Guy Marius Sagna, Abass Fall dee. Buñ tànnee Abass Fall, Birame Souleye dee. Kenn du ko ci nangu. Waaw, buñ tànnee Birame Souleye, El Malick du ko nangu. Lii lañ doon wax ak fermeté nag, taxaw di ñu ci xaar ne fii moom gaa yi duñ ko jéggi. Keroog biñ taxawee, Ousmane Sonko ne tànn naa diw, liñ ne woon duñ ko jéggi, parti bi daa ñëw jéggi ko. Mooy El Malick moo njëkk a génn, moom miñ ne woon buñ tànnee Jomaay moom mu xaru ji, moo génn théoriser Sonko yi Jomaay, Jomaay yi Sonko.
Ci jamono jooju.
Bi Guy Marius Sagna kenn mënu ko woon ci campagne ba ñëw na fii ci Europe bii di campagne pour Jomaay fal. Birame Souleye noonu, Abass Fall noonu, keneen ak keneen noonu. Loolu nekk loo xamante ne du logique politique, kenn mënu ko woon nangu. Ousmane Sonko nekk suñu leader, ñu gëm ko, mu mën ñoo toppaloo suñu nawle, ñu nangu ko topp. Loolu na ngeen ci teg seen baaraam. Ba tey rek li may wax lépp, dama am lu ma bëgg rek ngeen bokk comprendre. Bi loolu amee, ñu dem élection, fexe ba gagné élection yi premier tour, muy loo xam ne musta am Afrique. Parti opposition bu falu te ca premier tour ya nga falu, musul am. Ablaye Wade dafa njëkk a ñëw, moo coalition Wade am ab xaaj, dem deuxième tour, opposition bi ñëw dajaloowaat ci moom fal. Kon moom falul boppam, parti falul, waaye opposition bi dajaloo fal. Macky Sall dafa ñëw fexe ba am ab xaaj, opposition bi dajaloowaat ñëw mottali ko, mu doog a dem fal. Pastef nag, coalition bi mu am ak parteem la ñëw rek jël yëf yi. Lii may wax yépp nag ay point la yoo xam ne dinaa ci dellusi. Kon Pastef, li ñu ko xamee bi mu tàmbalee fi mu juddoo, ni mu demee législatif bi Sonko nekk député, acte yi mu posé, ni mu demee présidentielle, bind livre bi, mu jógee ci livre bi, bi ñu ko songee, ni Sénégalais yi jógee 2022, ni ñu demee local 2022, ni ñu demee législatif, bi ñu tollee ci dem élection présidentielle 2024, acte yi Sonko posé ak parti bi ni ñu ko nangoo, yooyu yépp bu ñu ko dajalee, maanaam nekkul lu ngeen xamoon ci politique, benn Sénégalais xamalu ko beneen politicien. Kon lan laa bëgg a wax foofu mooy dafa am baat bu Ousmane Sonko yàgg a théoriser, muy la masse critique. Loolu nag mooy moom laa ci laa jëm nii, mooy léegi dem nañ prêter serment ba noppi, Diomaye falu dem toog ci palais bi rek gouverner. Sénégalais yi dajaloo taxaw ci wetu président bi, ministre yi ak directeur yi ak képp ko bokk ci gouvernement bi. Soo tuddee Abdourahmane Diouf mi nga xam ne moom parti boppam la am, parti boppam, ñëw bokk ci, ñëw nekk ministre, soo ko tuddee mënoo xam militant Pastef ak militant Abdourahmane Diouf. Ñëpp ay jóg. Boo ko fenalee tey nga dee, boo ko sosalee tey nga dee, boo ko giiñee sàcc wala nga ne ko yaa ñaw sax tey nga dee, ñëpp ay jóg. Boo tuddee Serigne Gueye Diop, ab chef de parti bu ñëw di ànd ak ñoom, tudd ko nga xool, ñëpp ay génn dal sa kaw. Ma booba jaay bi nga xam ne moom xamul luy politique, amul ci militant, xamul dara ci politique, nga tudd ko, essayé nga xool, ñëpp ay génn dal sa kaw. Loolu noonu biñ faloo la askan bi ñëw taxaw ci wetu ñiñ fal, di leen garder ba kenn du leen sosal, kenn du leen jiñ sàcc, kenn du leen fenal. Kuñ ne sax sa oto bi daa seer, ñu dem léegi ñëw ne la oto bi lii lay jar wala fii la ko jënde, bàyyi jàmbur bi ba mu ko amee nangam taxaw. Loolu noonu mooy moo bi ñuy waxee 72 heures, parce que tudd benn nit 3 fan yi yàlla ñëpp génn di la tontu. Loolu lañ dem ba ne lii kon 72 heures. Biñ faloo ngeen di doog a dégg baatu 72 heures, mosu leen ko dégg avant ñuy faloo, mosu leen ko dégg parce que 72 heures parce que ko dégg, mosuñ ko dégg. Kon aar bi ñuy aar président bi ak ministre yi ak directeur yi moo tax ñu dem ba naan ñu da ngeen di 72 heures.
Lii lépp rek dama bëgg ngeen di ko téye. Li may wax ay mbir la yuy am. Waaw, ba Assane ne ku booy Pastef jàpp nga génn leer. Waaw, léegi loolu lan lay wax? Mooy fal nañ ab président ba noppi, ba xaw taxaw ne kenn du ko tudd, kenn du ko xas, kenn du ko fetnal, kenn du ko fenal, kenn du ko def dara la ko naqari. Taxaw na. Loolu Abdou Diouf falu na fi, Ablaye Wade falu fi, Macky Sall falu fi, mësta am. Boo demul jël sa xaalis jox koy journaliste ñi lay waxal, say militant bañ la faree dañ dem toog, koo ci falut faale ko. Loolu moo amoon ci politique. Kon ba tey lu bees mi ngi am ci politique, muy lu bees ci politique. Leneen li bees mooy Pastef ni ñu toll politique ba noppi fal ab président de la République, président bi jël toog fal ñi ko neex, ñu génn liste bi. Man li may xam-xam politique, li may yàgg yàgg ci politique, bi ñu nee liste bi génn na, dama ne kuy Mabouba Diagne? Ñu naan Mabouba, bind ci Google bi di xool. Ah waaw, dégg naa ñu ne ah borom xam-xam la de, am na xam-xam de. Ma ne am na xam-xam, ah kon kay baax, ah kon kay gars yi moom liñ def normal na, moom kay ku xamul dara la mun a àndal. Ba musta sàcc, ñu ne sàcc dara, ñu ne ah kon baax na. Ñu daal di pare toog tuuti, ñu ne Abdourahmane Sarr, ñu ne kuy Abdourahmane Sarr? Yéen ñëpp noonu ngeen doon def bi gouvernement bi génnee. Kuy Abdourahmane Sarr? Ñu ne Abdourahmane dégg naa Banque mondiale, ah ii waaye am na xam-xam ne, ah kon baax na, kon baax na. Sëñ Gueye Diop, ñu ne ah ko ki kooku, ñu ne ah déet xam na dara la, ñu ne ah kon baax na. Nga xam ne ñun li ci ñun, kii ci ñun la bokk ak ci ñun la farak farut ak ñun ak am na mbooloo amutul mbooloo, ñun daal ndax am na xam-xam, ndax liñ ko dénk mën na ko, baa du sàcc, ñu ne du sàcc, am na xam-xam, ñu ne baax. Kon loolu moo lay wax ne parti lañ boo xam ne dañoo maanaam xeex nañ ba fal ñii, mais xeexuñu pour am ay poste. Su doon parti bi wuti poste, ñeme woo jël Mabouba Diagne di ko def ministre. Macky Sall bu doon jël ku mu fal, demal génne liste yi mas a def ko ministre bi mu faloo. Ku mu fal rek da nga naan quartier sàngam la dëkk, moo fa gañe. Loolu moo nekkoon li amoon Sénégal. Kon Pastef ba tey jii rek may wax, li ma fi wax ak lépp gudd na, mais amul lu ngeen mën a génne ni lii amoon na fenn. Kon ba léegi lu musta am ci politique mooy am. Léegi nag mbooloo moomu nga xam ne dañoo taxaw, boo ñëwee ne diaspora bon, ñu dem jëli seen xaalis jox la nar a demal na réew mi baax rek. Boo nee wàññi naa ceeb, dañuy dem vérifier, waaw wàññi na ko, dëgg la. Wàññi naa dugub, wàññi naa gaz, wàññi naa courant, lépp dañ koy vérifier. Loo def xam nañ la. Koo fal directeur, boo fal balaa 24 heures classe idi jo idi missionnaire bi dem defi seen bopp enquête de moralité ba xam kii ñu fal kan la. Su baaxul ñu ñëw, eh baaxul, waa ji baaxul. Loolu noonu mooy li Sonko doon théoriser bu yàgg di wax masse critique. Daf ne masse critique mooy defar am réew. Daal ne Japon, France, Allemagne, Angleterre, foo ci dem askan bi ci boppam dañoo am lu ñuy wax masse critique, ñoo defar réew ma. Masse critique boobu nag nga xam ne 2014 la ko Sonko tàmbalee tabax, muy ñëw di ñëw di ñëw di ñëw di ñëw di judd ndànk-ndànk, di ñëw di ñëw ba judd na ba nekk nii, ñu di ko xool, di ko gis, di ko làmb, di ko daj. Kon xam ngeen ne li ma fi wax nii nekkatul politique, parce que bu doon politique PS day def lii, PS, PDS def ko, AFP def ko. Mais di def loo xam ne bi nga juddoo léegi kenn mosoo koo def, keneen def ko, loolu lan lay signifier? Mooy lii du politique, mais lan la? Mooy révolution. Pastef ab révolution la. Révolution nekkul lu dul nit moo koy indi xalaat bi, gëmloo koy nit, tam nekk xalaat boo xam ne boo ko waxee askan wi dañ ciy gën a gis seen bopp ci li ñuy doxal, ba noppi gëmloo koy nit, fexe ba mu tasaaroo, fexe ba ngëm-ngëm boobu ju jaral leen jóg. Alxuraan sax yonent bi salaay salaam moo ko amee, ci moom la ko Yàlla wàccee, mu fexe ba gëmloo ko nit ñi, fexe ba mu tasaaroo, fexe ba liñ gëm jaral leen jëf. Looloo fi indi Alxuraan, looloo fi bàyyi diine ji. Révolution française bii ngay gis, Thierno Souleymane Baal ko njëkk a def révolution.
Mais révolution ba dinaa ci ñëwaat. Maanaam li ma damay bañ mu gudd ci côté yooyu. Boo ñëwee France gii, sans nu mu tuddati, Jean-Jacques Rousseau, 1762 la publier livre bu siiw boobu ñuy wax Contrat social. Bi mu ko publier, nit ñi bàyyi wuñ ci xel lool, mais bi mu demee ba 78, 1778 la dee. Xam nga nit bu deewee ñaareel say œuvre ñëpp dañ ciy delloo. Biñ ci delloo la ñëpp ne eh, 12 at lañ ci teg révolution française judd. Kon révolution nit ku lu dul ku ñëw ci aw askan, indil leen xalaat yu gën yi ñu yore ba noppi mën a fexe bañ gëm ko, ba mën a fexe ba bay jëfal liñ gëm. Ousmane Sonko daanaka loolu la ko def. Kon Pastef, bu ngeen dégloo fi ma tàmbalee ba fii, li ma bëggoon a wax rek mooy Pastef ab révolution la. Mais du parti politique, du ñuy militant, du ñuy taalibe, mais ay révolutionnaire la. Léegi nag révolution boobu nga xam ne 2014 lañ ko tàmbali di ko xeex, muy ñëw, mu koy xeex, muy ñëw ba yegsi. Demal Google rek wala xawma ci yi ngeen di gëstoo, nga bind révolution française. Bi ñu demee ba révolution bi acté, lan moo nekkoon menace yi doon menace révolution bi? Révolution bi amoon ci Tooro da Thierno Souleymane Baal, menace yi ñëwaat ñoo daaneel la révolution bi. Demul néew na révolution boo dégg ci àdduna te bu révolution bi yeggee amul lu ñëwaat menace révolution ba daaneel. Bërki démb Égypte def nañu révolution daa jële fa Moubarak. Biñ fa sampee Mohamed Morsi, at la dawal, arab yi ñoo jël 8 milliards de dollars jox ko tubaab yi ak armée ba, ñu daaneel Mohamed Morsi, coup d'état. Révolution française bii bi mu amee, ñoom ñi defoon révolution bi ci seen bopp dañoo mujj nekk ay bàcc yu bokkutul gis-gis. Loolu dafa bokkoon ci menace yi daloon ci kaw révolution française, ak buur yu ndaw yor xaalis di neexal ñi nekk fii, di jéem a def luñ mën pour révolution bi bañ a réussir, ak ay buur yu nekkaat ci ruq-ruqaan yi ci côté yii ne bu révolution française bi bis bu normal, bis bu daanu, sunuy nit ñun dinañ xalaat lii, te buñ ko defee ñun danañ daanu. Kon nañ jéem a jóg. Lii moo dajaloo woon pour mën. Jàng ngeen ko, yéen ñëpp ay jàngkat ngeen, jàng ngeen révolution française, jëru ma ci sori. Loolu moo nekkoon menace bi amoon. Khomeini def Iran, ñëpp xam ne mooy ñi daw jéggi, daw toog fa yor seen alal di woote ca réew ma, ku ñeme ñu jox la as tuut nga xeex pour lii bañ a baax. Pour lan? Ñoom ñu mën a dellu si waat nekk ca lañ nekkoon. Loolu menace la boo xam ne mi ngi dal ci kaw révolution bi. Gis ngeen ko, xam ngeen ko, yéen a koy xeex. Waaye dafa am beneen menace, mooy ñi nekk ci biir fas yéene maanaam li taxoon ñuy xeex du fi amee, ba noppi nekk ci biir mbir mi, tudd ay patriote, tudd sax ministre wala tudd directeur wala tudd président wala tudd coordonnateur wala tudd koo mën a doon, mais tey sa yitte mooy liñ doon def révolution depuis 10 ans bu mu fi amee. Kon loolu ndax gis ngeen ko wala gisu ngeen ko? Menace la bu am boo xam ne mi ngi menacer révolution bi. Léegi nag nun Diomaye, bu fekkee dégg ngeen lii ma wax lépp, xam ngeen ne kon dafa am fu yëf yi jóge ba yegg si fii, te lépp xeex a ko indi. Xeex amu ci lu reetaan indi, amu ci lu maslaa indi, amu ci lu diil indi, amu ci leneen. Lépp xeex ak ñàkk taxaw liggéey ba Pastef yegg si fi mu yegg si. Réussir nañ li ñu réussir, mais dafa am ñaar yu nekk sunu kanam. Maa ngi leen koy wax ñoom àdduna bi yëpp, mooy ni ñuy war a def ba Pastef des ci pouvoir fii 50 ans. Loolu ñun ñoo ko war a xeex. Waaye nuñ def ba Pastef la waxante woon ak nit ñi Mu nekk ci fii ba 50 ans, ñun ñoo ko war a xeex. Maa ngi ñëw léegi. Ñun nag nangu nañ, ñun nangu nañ xeexal Pastef pour mu des fi 50 ans. Loolu gars yi nangu nañ. Waaye xeex ngir Pastef des ci li mu waxoon, bañ a wàcc raay bi, boobu la gars yi nangu. Naan daa een waaje, da koo mere, da ngeen ko singilee, bàyyi leen jàmbur rek. Moo ne démb doon na ree ba taxawee fee, xanaa gisoo ni ñu doon signé, lu ngeen ci bëggati. Loolu mooy bu leen xeex ngir rappel gars yi à l'ordre pour ñu lañ waxante woon ak askan wi ak raay yi Pastef di dox mu dox ci. Ñun dañoo am obligation ci ñett: li ci saak bi ak saak bi ak ki yore saak bi. Waaw, ñett la. Benn bu ci rëccee rek affaire bi yàqu. Mooy li ci saak bi mooy projet bi, saak bi mooy parti bi, ki yor saak bi mooy Sonko. Ki yor saak bi daa war a mucc, saak bi mucc, li ci saak bi mucc. Waaye bu ñu fi nekkee di xeexal ki yor saak bi, gis ko mu yor saak bi te la newoon ca saak ba dañ, affaire bi baax. Kon dañoo am obligation ci Ousmane Sonko, ñu téye ko, aar ko ba dara du ko jot, dara du ko laal. Waaye dañoo am obligation ci parti Pastef, bépp menace bu jóg menace parti boobu, dañoo war a taxaw jàmmaarloo yow. Waaye projet Pastef dañ ko war a aar ba lépp luy dox te nuroowut ak projet bi ñu jàmmaarloo yow. Lii bu ngeen ko xamee rek di ngeen xam, di ngeen comprendre lépp, parce que dafa am ñaar moom. Ñun ñëpp xam nañ ne Bassirou Diomaye def na ay actes yu menacé projet Pastef, def ay actes yu menacé parti Pastef, def ay actes yu menacé leader Pastef. Kenn mënu ko weddi ak ku mën a doon ci ñun. Ñett yii ma wax gis nga ko, maanaam Bassirou Diomaye menacé na li ci saak bi, menacé saak bi, menacé borom saak bi. Waaw, te ñun ñett yëpp boo ci laal laal saak beeg li ci saak beeg ki yor saak bi, loo ci laal da muy laal. Lan mooy menace yooyu? Mooy ku nekk gis na ne bari na loo xam ne xëy na boppam pël nañu doon ko jéem a comprendre, doon ko jéem a wutal mbubb ak doon ko waxtaan ba xam. Waaye ku ne gis na ay mbir yu xew yoo xam ne xam nga ni lii wax dëgg Yàlla bu Sonko yoroon réew mi du am. Ba Sonko taxaw ne bu ma jiite woon de am na luy xew lu dul xew. Kon mooy yéen a ngi doxal lu bokkut ak li projet bi laaj. Loolu bu Sonko nee su ma doxaloon lii du xew, mooy kon projet baa ngi menacé. Bu ma doxalee lii di am du am, su ma nekkoon président lii di am du am, man Ousmane Sonko su ma nekkoon président lii di am du am, kon mooy projet bi doxul, projet bi menacé wu. Coalition Diomaye bii borom musóor gi jiite muy Madiambal mu jigéen, ku ne xam na ne coalition boobu mi ngi menacé parti bi. Su juddoo ba dëgër, waa parti bi lañuy ñoddi dafa dugal, parti bi lay xeexal, parti bi lay wujjeel. Loolu ñëpp gis nañ. Ay am nañu waat ne du ma nekk candidat, am nañu waat ne du ma mës a jiite Sénégal, am nañu wax ne sax ñi dee mën nañ deewal. Lu ngeen ci dégg, yàq sa candidature, tëj la, dootoo bokk ci yëf yi. Kon ñu ngi menacé borom projet bi muy Ousmane Sonko. Ñett ñëpp nag fu ngeen ko déggee ci tur ci làmmiñu Sonko. Cheikh Bara waxut de, Cheikh Bara waxut de. Sonko moo ne su ma falu woon lii du am. Kon lii am, Sonko bu falu woon du am. Kon la ngay doxal ak la Sonko bëgg a doxal bokkul. Sonko moo bind ne sunu, moo wax ne sunu coalition bii, sunu parti bii, ñiy sàcc ak diw ak diw buñ ci bokk, nga ne dana ci bokk. Kon kooku menacé na parti bi. Nee nañu bind waat nañ ne.
Boo moytul du ma bokk ci élection. Ñi ngi may bundu xataal, ñi ngi may xeex, di ma xor ñal ñal, bëgg ma démissionné. Dégg ngeen ko ci Sonko wala dégg leen ko? Kon ñi ngi menacé borom projet. Ñun nag ay soldaar lañ yoo xam ne ñett yi képp moo tax ñuy noy yii rek. Muy Sonko, Sonko, parti Sonko, projet Sonko. Ku ko laal laal la. Léegi nag dama leen a bëgg a xamal ne Ousmane Sonko 18 mois la yor Sénégal, moom ak Bassirou Diomaye, muy parti Pastef. 18 mois yooyu gis ngeen li gën a jafe mooy déficit budgétaire, nga xam ne 13 % la woon. Bu dee bawal bawal yi sax dama fi nekk di leeralaat déficit beeg yooyu, waaye yéen xam ngeen déficit, ah du ma ci taxaw. Déficit budgétaire 13 % lañ ko fekk ci 18 mois, mi ngi ci 7 %, defe naa xaw ma bi 7, wàcc nañ ko ba 7, te fi léegi déwén dina dem 3 %. Loolu ko bàyyee woon Macky Sall réew 40 ans mënu. Gis ngeen ne courant le 1er janvier bii dina wàññi, Birame Souleye Diop annoncé na ko. Gis ngeen ne gaz wàññiku na. Gis ngeen ne essence, gasoil wàññiku na. Gis ngeen ceeb, dëwlin, mburu, farine, ciment, fer, lépp lu nit di soxla ci Sénégal wàññiku na. Mu am réew moo xam ne dafa yor ay bor, ñu ne réew mi dafa yor ay bor, ñun liggéey plan de redressement boo xamante ne day tax bor yi fi leen 3 at bor yooyu effacé wu jeex. Kon ñi ngeen dénk réew mi muy projet Pastef, yéen war na leen signal yoo xam ne wóor na leen ne su ngeen ko bàyyee réew mi, réew mi génn ci jafe-jafe. Kooku leer na leen nañ, amuñu comme leeru ci ñoom. 18 mois déggu leen kenn kuñ ne sàcc na dërëm ci Sénégal. Loolu mosu leen ko am, mosu leen a dégg marché buñ surfacturé. Dégg ngeen sax ku Déthié Fall jox marché mu xaw a yeex mu dàq wala mu dal ci kaw. Bari ki démb na ngeen ma ko mayal loxo, Waly Diouf Bodiang jox nañ UEMOA jox na Sénégal nag mooy premier port ci Afrique de l'Ouest, mooy port bi gën a dox. Te bu njëkk ma nag borom port moo daan dox, waaye port bi daw dox. Borom port moom da daan dox, foo làmb xaalis génn, waaye port buy dox moom Pastef fa ñu ko xamal ci Waly Diouf Bodiang. Kon lii bu ma ko waxee dafa am fu ma jëm moom itam, mooy li ma bëgg ngeen xam ko mooy Pastef ku ko bàyyee réew mi mu doxal, ku ko bàyyee réew mi ñàkk jóg fi, ku ko bàyyee réew mi ku feebar faju, ku ko bàyyee réew mi dund dootu seer, ku ko bàyyee réew mi njàngum xale yi dina am qualité jàng bu baax, ku ko bàyyee réew mi nit ñi di daw di ñëw fii di wut luñ liggéey danañ ñibbi, ku ko bàyyee réew mi justice am fa, ku ko bàyyee réew mi politique industrie am fa, ku ko bàyyee réew mi vision économique baax am fa, ku ko bàyyee réew mi ñu génn ci franc CFA nekk ci suñu monnaie. Loolu mooy li wér loo xam ne lii bu doon kaamil, lii bu doon kaamil ma waat ko billaahi ne ko bàyyee Ousmane Sonko ak projet Pastef réew te gunge ko, wallaahi asim lii ma lim lépp fi léegi at yu néew ñu mën cee teg suñu baaraam. Waaye nag li menacé parti bi, di menacé projet bi, di menacé Sonko bu gañee, maanaam népotisme mooy am falu, fal say rak, fal say turandoo, fal say doomi bàjjan, fal say nijaay, ngeen nekk ci palais bi di def lu leen neex. Sooy fal ministre doo xool ba xam kii xam na xam-xam wala amul xam-xam, jub na wala jubul, envergure bu mu am caajaay wala sibu xotaan ñu ne yii am na fay nit nga fal. Ministre yépp amu ci koo mën a wax ne day jub wala day am xam-xam wala day bëgg réew mi. Am nay nit daal dañ koy fal. Ministre boobu moo la gën a xam li nga ko fale, mooy day lëkkaloo ay homme d'affaires, marché bu mu joxe surfacturé 2 milliards yóbbu dëkkam.
Di neexal nawetaan yi, di neexal mbëri làmb yi, kuy arrosage woo ko, kuy anniversaire woo ko, di tëggi làmb, di tëgg organiser ko bi nawetaan, di jënd nag yi dëj, di jënd nag yi màggal, ñu naan ko yaay waa ji, bu élection jotee mu gañ. Fekk lii la, lii mooy am, ndax fañ ko fal dañ ko ne sàccal te bégal waa koñ bi ñu mën noo faral. Lii bu Diomaye gañee Sonko ci li muy wut nii, lii mooy am. Bu Diomaye gañee, loolooy am, mooy dootu fal ku am xam-xam, dootu fal ku jub, waaye ku ko mën a wutali nit lay fal. Nit kooka nag buñ ko falee, ministre bi nekk ci li nekk, directeur yi gis ko, ci même chose la ñuy nekk. Bu ko directeur yi gisee, douanier bi gis ko, même chose lay nekk. Di nga ñëw taxaw fii, gis nga bis bu projet Pastef li koy menacé nii mooy lii Diomaye di woote bu jàllee, lii am Sénégal laa lay wax, mooy dina am ku indi ay diwlin yoo xam ne baaxul, ku ko naan dee, nga nangoo làmb poos ger, ñu bàyyi la nga dugal ko ci dëkk bi jaay. Parce que ministre bi nekkul ci jub, président bi nekkul ci jub, DC yi nekkul ci jub, lu ma fi jube? Da ngay encaissé, nga jël diwlin bi dugal ko ci biir dëkk bi, nit ñi naan ko jabet dee. Xam ngeen ne yéen dëkk bu amul, dëkk bu justice ba baaxul, ger di fa dox, loolu dafay am. Garab yii da ngay feebar dem ci hôpital, ñu bindal la docteur këyit, nga dem pharmacie ba nga faju, ñu jaay la garab yi primé, nga naan ko dee. Menace yooyu moo nekk suñ kanam, mooy di naan boo naanee diwlin wóoru la, nga jënd sa oto 80 millions, dem ci station bi jënd essence, ñu jaay la huile ak essence, nga dawal ko 2 ans, oto ba daal, oto ba kub yàq. Lan moo tax bi fi essence bii dugg dañoo ger? Lii mooy li nga xam ne moom la Diomaye di woote waat, mooy 60 ans, 1960 ba 2024, looloo nekkoon Sénégal. Ku am xaalis, loo bëgg a def def ko, loo bëgg a wax wax, du mujj fenn. Lenn li ñuy sàcc jox ko rajo yi, ñuy tagg président bi dafa baax, dafa yiw, dégg nga la mu def Touba, man moo mën ca Tiwaawan, moo mën ci gàmm, ku ko tudd ñu ne daa soxor. La ca des ñu dagg ci tuuti jox sëriñ si, ñu naan waaw, wërsëg Yàllaa ko yor, ah, bu la Yàlla tegee lu métti da laa bëgg a nar, àdduna amul solo, jërul bëgg, ah, muñ leen rek, bu leen xalaat dara. Bu ko defee nelawal la jox lay doomi Doliprane lañ koy xaw nga naan ko saakuy nelaw, gaa yi sàcc réew. La ca des ñu jël ko jox koy waaraatekat, leen leen jox ko gone yi ñu dem Almadi, ñi bëgg àdduna topp leen, ñëpp nekk yi nelaw, ñu sàcc yëpp. Saa bu nit ñi naree yeewu, ñu jël 200 millions boole mu jot mu loog Ama Baldé ñu bëri, dëkk bi coow ñu tàkk, fekk ña ngay signé la ñuy signé. Lii mooy di nekkoon Sénégal 1960, soo ko xeex ci 10 at ba jëlee ko fi. Diomaye toog ci 10 weer na ko fi delloo si waat. Nan waxante dëgg, 10 weer mu ne da koy delloo si waat. Am na ñu ne ma waaw, teggil sa tànk, parce que bi mu nuyoo Sonko keroog ree na, kon teggil sa tànk. Ma ne ko 2021 bi Macky Sall ak Sonko nuyoo, Macky daa ree, waaye daa tax bu ñu ko tegee 4 weer xaw ma da ko doon jéem a rendi. Bu ñu kenn nax, ñun Diomaye amuñu moom benn problème personnel, déedéet, amuñu ko moom de. Li ñu koy wax ay tere la yu ñu koy tere yoo xam ne day gaañ réew mi, mu porté ko, bëgg koo doxal, ñu ne ko du fi dox. Ñun coalition ñaani bañ na lañ bokk, ñaani bañ na. Waaw, lànk ba tëdd ci suuf ne ko lii du fi dox. Sonko amuñu moom benn jafe-jafe. Liñ xam mooy dafa porté projet boo xam ne bu doxee Sénégal dox, ñiy défendre Sonko ndax Sénégal dox. Amuñu Sonko problème que personne, amuñu Diomaye problème que personne. Sonko day dox ci intérêt Sénégal ak lu mën a doxal Sénégal, mu am ci yaakaar ne ko défendre. Diomaye li nu gis kenn du wet ne gisoo mu bëgg koo doxal, bu ko doxalee réew mi daanuñu lànk. Te maa bëggoon mu génn ci, maa bëggoon mu génn ci wax ne man kat sarti parti bi ma fal day bañ politique, génn naa ci politique. Ñii nga xam ne kat dañ maa jege te ay rapport épinglé leen, mënu may jàpp ay jaambur di leen atte ba noppi den nag ñu am ay rapport épinglé leen, ma di leen nëbbu, loolu duma ko def. Na ko wax ba noppi, maanaam lii di wanga wangal nekk coalition xaw ma nga xam ne sàcc bu jóg ñëw ca muy coalition sàcc yi, ah, mu ne lii sama yoon nekkatu ci rek. Ñu seet ba xam ñun dañoo bañ Diomaye wala dañoo ñeen Diomaye wala leneen. Ñun Diomaye li ñu am ak moom problème mooy révolution bu dox 10 ans, bakkan bu ne dee ci, Rangoñ bu ne tuuru ci.
Wallaahi. Wallaahi.
Deret bu ne tuuru ci.
Wallaahi.
Xeetu tristesse boo dégg, boo xalaat ci àdduna, dal na ci lii. Ñu xëy suba dégg ko révolution boobu taxaw nag di ko aar, trahir ko, teg leneen loo xam ne bokkut ak lañ ko dénkoon, danañu dégg nag. Logique par logique nag, ñun lañ doon xeex, ku ko bëgg a changé dañ laa war a jot, dam ñoo war a jot. Loolu mooy logique. Sonko yónni wuñu, El Malick yónni wuñu, kenn yónni wuñu. Ñun ñoo xam lan mooy Pastef, lan mooy projet Pastef, te yéen a ma ko gën a xam. Bu ko nit tegoo ci raay yi, xam ngeen ko, bu ci teguwul, xam ngeen ko. Leer na leen ne Diomaye teguwul ci raay yi. Kon lan moo tax ñuy am ak moom jàmm? Lan moo tax su tegoo ci raay yi, lan moo tax ñuy am ak moom problème? Lan moo tax? Na tegu ci raay yi rek, moo gën a yomb ay ñuy jëndal bàjjan diw fee. Dégg nga, nee na bi mu taxawee sax, nee na après Sonko mën naa am muy après man bu man après mën naa am muy Sonko. D'accord, parce que loolu man dafa am lu ndaw lu ma ciy wax rek, mooy Diomaye bu ne man Ousmane Sonko, maanaam Macky Sall fi nekkoon, bu fi jógee maa fi ne, bu ma fi jógee mën naa am Sonko nekk. Loolu kay am na lu ko gën a dee, mooy na wax ne na Diomaye daa waroon a wax ne du ma nekk candidat 2029, xotti naa sama carte d'identité, bokkuma, Sonko mooy bokk. Xam nga loolu gën a leer. Su ko waxoon ba noppi, xëy suba ñu gis ko muy doxal loo xam ne àndut ak projet bi, ñu génn défendre, ñu génn jàmmaarloo ko. Nun problème candidature Sonko ak Sonko muy nekk candidat 2029, kooku askan wi réglé na ko ba pare. Loolu askan wi réglé na ko ba pare. Même ku ko waxoon ne Sonko moo may wutu 2029, du tee bu ñu xëyee muy dox doxin wu àndut ak projet bi, ñu jàkkaarloo ko. Loolu lu war a leer la. Lii laa bëggoon ngeen xam ko mu leer. Nekkuñu fi ñu naan wàññi la, yokkal ak accéléré tuuti ak accéléré ca kaw. Ñun li ñuy def dafa leer nañ ci suñu bopp. Ay nit li ñuy def lu logique la, lu cohérent la. Parce que nag ñun Diomaye révolution rek la mën a jiite. Parce que bu doon parti, Diomaye du ko jiite de. Waa Pastef bu ñu doon ay militant, Diomaye du leen jiite de. Diomaye di topp Sonko, Ousmane Sonko, ba mu yàgg mu topp loolu suñu nawle te kenn bañul. Loolu du parti politique. APR bi nekk parti Macky Sall, ku ci nekk teg na la ci yoon ba nga am ba nga denc milliard fu wóor, te bi na naan toppal sa nawle da ngaa laal, parce que politique la. Macky Sall bi muy wax Amadou Ba naan ko yaay sama candidat, ñi bañ ñépp ku ci nekk Macky Sall fexe na ba nga denc milliard. Pourtant biñ demee ba dërul des lu toppaloo leen suñu nawle, dañoo lànk na ko yaay suñu leader, mais kii suñu nawle la. Sonko nag bu réussir toppaloo ñu suñu nawle rek, mooy cela veut dire que projet bi ñu yaakaar nag dana dox rek moo tax ñu nangu. Kon projet bi taxoon ñu yaakaar ne Diomaye dana ko doxal ba tax ñu nangu koo topp, projet boobu bu doxul, lu ñuy topp ci Diomaye dara. Lii rek la. Diomaye nag nun bañuñu ko, amuñu moom benn jafe-jafe, mën naa ko waat ci Yàlla. Waaye parti bu toll ne Pastef, leader bu toll ne Ousmane Sonko, ak ni mu bëggee dëkk, ak ni mu jube, ak ni mu maandoo, ak ni mu yeewoo, ak ni mu bëggee Sénégal, nga nangu ko ne ko kaay ma diriger la, nekk sa président, nga nekk sama premier ministre, war naa xam ne loolu nag bu ko xas ba engagé wu ci jub dong nga ko mën a doxale. Parti bu mel ne Pastef, patriote yi dee dem kaso, nangoo tuur seen deret, nangoo joxe seen alal, di def ay xaw ma nu ngeen ko waxee, li ngeen waxoon Idriss li kii keroog, kii Kayta nu mu tuddati, sa waykat bi rek.
Ouzin Keita.
Waaye waxuma Ouzin Keita, waaye bu ko waxati kat Abdou Guité Seck laay wax. Ah.
Yaa fi indi Keita.
Abdou Guité Seck laa wax, li ngeen ko doon woowee keroog kii réunion yi lépp kii nu mu tuddati, soirée gala yi laay wax.
Waaw, dîner de gala.
Waaw, dîner de gala yi ngeen di def, loolu du diine moom, soirée la.
Ah quoi.
Soirée de gala yi ngeen di def ni mu mettee, dajale 100 millions takk yóbbu Sénégal ne joxal parti bi. Loolu lépp Diomaye di ko gis ba noppi nangu ne yéen ñu engagé nit ñi kaay ba jiite leen. Te waaye bu ma jàddee bu kenn wax ko bu ko yeewoon ci nelaw ne ko looloo am, waru koo gëm, waru koo gëm. Ñu engagé la la jiite, dëgëru fit sañ cotisé na booleeg yow ba noppi di la xool tànk ak tànk. Kon amul lenn lu mën a def ba détourner bagage yi te duñ ko xam. Loolu moom mooy li leer. Waaw, kon nag li ma bëggoon a wax lépp daanaka wax naa ko. Am na lu ma bëggoon a tontu Ndella Mbodj rek, boo ma ko mayee benn minute. Waaw, mooy nit ñi xeex, waaye naa ko yërëm sax.
Na dal, na dal, na dal rek.
Naa ko yërëm rek.
Non, na dal.
Waaw, damaa xam ne nit ñi xeex, ah, xam nga bu Yàlla waxee njabar yi, njabar weddi Yàlla la. Maanaam bu Yàlla waxee ne njabar ak weddi Yàlla la, lim ci jublu mooy da ngay weddi dëgg. Xam nga weddi Yàlla mooy weddi dëgg. Dëgg mooy loo gis, xam ko, xàmmee ko ba noppi di ko weddi. Kon yaa ngi weddi Yàlla. Waaye bu ñu mënee yow nga bokk ci parti politique, parti bi lu ne ñu daj, xëy suba leader bi joxeñ la, gaa ñi dem wuti caution, wuti parrainage, maire yeeg paa yi ku ne jaar fenn dem di campagne, ba élection yi jot, nit ñi woor yeewu yendoo laa wateel ba ngoon, sécuriser wat bi, résultat yi génn ñuy déglu ba ne gañe na, ñu tàkk gunge la nga dem ba ca jam ñaayo, ñu takkal la raaya yi, nga génn daan ne ab invincible bu dëkk suñu dëkk moo ma ko jox. Kooku weddi nga Yàlla, da ngaa saaga peuple Sénégal. Loolu mooy saaga peuple. Looloo tax Yàlla di bañ jabar. Gis nga nag ki toog naan la déedéet, nii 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 liñ ci def du ci dara, ñi la doon parrainage daanaka pare newuñu, ñi la wateel daanaka defuñu ci dara, ah, Sonko mi la joxe sax daanaka defu ci dara, waaye suñ invincible suñ dëkk moo la fal. Loolu ki la koy wax daanaka dalaa dugal ci bax suur la rek. Xalaat yooyu nag, man damay toog ba yàgg ma naan Diomaye yii mu ñuy def nii, lu tax mu ñeme ñu daal? Man Yàlla bu te ne invincible yooyu ñoo ko ne defal affaire yi, dara du la ci fekk. Invincible yooyu nag, moytu leen, moytu Ndella Mbodj lii muy wax, moytu ko. Loolu ci mpax la la jëme. Te invincible yooyu bu dee ñoo taxaw naan Sonko du nekk président Sénégal, waxul dëgg. Man maa la ko wax, Ndella Mbodj, sa c'est invisible yooyu bu dee noo wax ne Sonko du jiite Sénégal, nee naa leen waxul dëgg. Sonko mooy doon président Sénégal 2029.
Mbokk yi, lii du seen live bi kon.
Waaye on est.